Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, membre Ànd Sàmm Jikko Yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Waaw, di ñëw ci vidéo bi di wax ni vidéo bi BBC Monde moo ko doon def interview bi benn député ghanéen bu nekk ci parlement Ghana, ndax journaliste bi mi ngi wax naan parlement Ghana, assemblée nationale bi daal, ñoom ñoo voté benn loi bi nga xam ne ñu bari jàpp na ni mooy loi bi gën a metti, bi gën a soxor ci àq ak yelleefu góor jigéen ñi, mooy gay yeeg LGBT yi daal. Waaw, ndax loi bi dañ ci teg ay sanctions yoo xam ne maanaam bépp góor jigéen bu ñu jàpp, muy gay di lesbienne ak képp kuy def pratique yooyu, mën nañ la tëj ba 5 ans, ak képp ku leen di jàppale, kuy def promotion wu góor jigéen yeeg di leen jàppale, yooyu yëpp mën nañ la tëj ba 10 ans. Loi bi moom la journaliste bi doon laaj député bi naan ko loi bi, projet de loi bi, bi ngeen ko defee, nee na dafa indi jaxase wala dafa xaajale peuple ghanéen yi daal. Waa ji na ko loi bi société civile yi ñoo ko def, ñoo def recensement ak ghanéen yi ñëpp ànd ci. Lii la mooy désiru ghanéen yi, moom la ghanéen yi bëgg. 93% wu population Ghana ñoo ci ànd. Mu koy jox sax exemple ne ko boo demee Angleterre, Brexit bi, bi anglais yi bëggee génn ci Union européenne bi, loolu peuple bu Angleterre ñoom ñoo ko bëggoon, moo nekkoon seen désir, ñu bëgg ko ba génn ci Europe. Loi bi noonu la mel fii quoi ci Ghana. Kon nag gisuma la moo tax ñu naan loi bi dafa soxor rek, dafay def, dafa am ñu muy bañ ak ñu muy xàjjaleeg yooyu daal. Waaw, mais majorité bi ñoo ko bëgg. Après ñu dem, mu laaj ko ne ko ci projet de loi bi dafa am lu ñuy wax naan conversion thérapie, maanaam ñi nga xam ne dañuy nekk góor jigéen te xëy na doon ko judduwaale, dafa nekk ci ñoom, dañ leen di defal traitement yoo xam ne te Nations Unies da ko jàppee ni dafa soxor te day luy day torturer doomu aadama daal. Waa ji député bi ne ko loolu yaa ko gisee noonu, mais ñun ci projet de loi bi defuñu ci conversion thérapie bi ngay wax noonu, ndax ñun Ghana kii bi lañ ko def, sunu hôpital yi dañu am traitement yu ñuy def quoi. Ci traitement yooyu mën na xam yi koo xam ne dafa am problème yooyu, dafa am côté boo xam ne xëy na moo dominé ci wàllu góor wala ci wàllu jigéen. Loolu médecin moo koy wax, médecin mooy xàmmee bu defee des analyses wala def ay traitement, mën na ko defal ay traitement yoo xam ne mën na xam ne kii côté góoram moo ëpp wala côté jigéenam yooyu quoi. Loolu ci traitement wu ci Ghana yi, Ghana seeni loi xam nan fu ñu mën a tënku ci hôpital yeeg wala scientifique yi mën nañ ko xam, mais du Nations Unies moo ñuy wax. Nations Unies dafa am ay loi yooyu quoi, te ñun liñ ci te yow li nga wax ñun bokkut ak li nekk ci projet de loi bi. Après bu ñu demee ba ci kanam, mu koy wax nan ko Pape Francis, mooy pape bi nekk Vatican, Francis dafa def déclaration ne góor jigéen yeeg waa LGBT yi daal dañu war a am droit mën a dund, mën a am famille, mën a amee doom ak yooyu daal. Te ndax nee na góor ak jigéen ñëpp ay mbindeefu Yàlla lan, Yàlla leen bind, war nañoo am droit yooyu daal, mën a dund comme ni mu leen neexee daal. Kon bu fekkee ni góor ak jigéen yëpp Yàlla leen bind te ñun ñëpp dañu nekk ci suuf ngir représenter fi na maanaam daal représenter fi sunu borom, Kon góor jigéen yi, képp ku nekk góor jigéen ak lesbienne yépp ci lañ bokk daal. Député bi ne ko loolu ñun bo ñun loi bi du loi wu affaire diine. Loi bi, projet de loi bi valeur culturelle la, mooy ñun suñuy aada ak suñu cosaan la, bëgguñu ko ci. Mais comme da nga ko yóbbu ci affaire diine, mën naa la wax ni même suñu église yi, suñu église u Gana yi sax dañoo bokk, dañoo d'accord ci projet de loi bi. Mais li nga wax sax ni affaire bible bi sax, yow li nga ci wax nii sax bokkut ak li nekk ci bible bi, te bul liir tuuti rek bàyyi li ci des. Bible bi li ci nekk, Yàlla daf ne dafa bind Adama ak Hawa, waaye bindul Adama ak Steve, bindul góor ak góor. Yàlla dafa bind góor ak jigéen pour ñu ànd fonder famille, jur ay doom, yaatal famille ci biir su ci kaw suuf. Mais waxul, bindul góor ak góor wala jigéen ak jigéen. Ak bi ñu demee mu ne ko tamit waaw, ci loolu la ko kii daal ne ko daal bible bi lépp, te wax na ko sax ne ko Yàlla dem na sax ba dëpp ba alak dëkk ndax affaire góor jigéen. Waaw, kon nag góor jigéen même ci diine sax Yàlla da ko bañ, bible bi sax da ko bañ. Waaw, ci loolu ñu mujj wax ba ci loolu ñu mujj wax. Waaw, muy lu am solo, mu méngoog li ñuy bañ ñun ci ànd sàmm jikko yi. Daanaka képp ku am valeur yu baax, képp ku am ngëm-ngëm, ci loolu nga nekk daal. Ci loolu daal ci laa mën a tënk vidéo bi ci liñ ci jot a wax, li ci gën a am solo daal. Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërëjëf, salaamaaleykum.